قلبي لو فينا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellu si waat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom. Jamono nag tey dañuy delloo ci wopp ju doy waar joo xam ne buñ ci teelutu jóg mën nañoo indil jafe-jafe bu tar, mooy li ñuy wax racisme. Arab di ko wax alxunsuriya, te mooy jàpp ni yaa gën sa moroom ngir sa judduwaay wala sa alal wala sa xam-xam wala sa man-man. Day indil doo yokk ba noppi di xeeb ñi ci des. Diine nag buy seet loolu, ki ko njëkke mooy Iblis laanatullahi alayhi. Keroog bi sun borom teralee sun maam Aadama teraanga jooju, digal ñëpp ne nañ ko delloo, moom dafa gàntal bañ goo xam ne da koo indi ci racisme. Lim ne: ana xayrun minhu xalaxtani min neerin wa xalaxtuhu min tiinin. Maa ko gën ndax ni nga ma bindee bokkut ak ni nga ko bindee. Moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog ci xajjatul wadaa, muy aj gi mujj aj, te aj googu sax la mos a aj, keroog dafa dénk nit ñëpp ni leen na ngeen xam ne inna rabbakum waaxid, benn buur ngeen am. Kon nag arab gënul xajam, xajam gënul xarab, ku weex gënut ku ñuul, ku ñuul tamit gënut ku weex. Li ñuy gënantee daal mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag buñ ko waxee mooy ku la ëpp lu muy moytu ci bon moo la gën. Yaa ayyuha naasu innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi attaqaakum. Dëgg la, bokkuñu melokaan, bokkuñuy làng, nuroowuñu ay jëmm, waaye nag terewut li Alxuraan wax rek mooy ku gën a ragal Yàlla ci ñun ku nekk yaa gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: inna laa qad azhaba ankum ubiyatul jahiliya wa faqraha bil abaai wal ummahat, antum banu aadama wa aadamu min turab. Sëriñ bi ni: wa kullu man nasara fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu doona lirtiyaab. Nit ku mën a gisob xaj ba jàpp ni yaa ko gën, jamono boobu fokk fekk na xaj baa la gën fopp. Ngir jàmm am, fokk ñu xam ne ni Yàlla bindi nit, kenn mënalut boppam lépp. Ngir dund gi xaw a jag, ku nekk da ngay def la nga man, la nga tële sa moroom wut la ca. Wasalaamu aleykum.